Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey sunu leçon dafay nekk quotes. Quotes nag mooy li ñu wooyee citation ci français. Ay wax la yu am njariñ, yu am solo lool. Kon dañuy jàng anglais ba pare tam jàngale lu ay ci sunu dund. Leer nañ ma, incha Allahu rabbi, leçon tey bii dina soppi lu bari ci sa dund, ndax 25 citation lañu jël, te bu ci nekk rek solo si foo ko takk wees na ko. Nañu dem, let's go. Citation bi nuy njëkk a am def ni: "Stop telling people everything. Most people don't care and some secretly want you to fail." Loolu mooy lan? Stop telling people everything, bàyyil di wax nit ñi lépp. Lan moo tax? Most people don't care, lu ëpp ci nit ñi, lu bari ci nit ñi lijjantiwuñ dara, faalewuñ dara. Soo leen waxee sa soxla wala nga wax leen si say mbir itam, duñ ko yëgal seen yaram. And some secretly want you to fail. Te li ci gën a doy waar nag, ñenn ñi liñ lay wan ci kaw ak li nekk ci biir dafay wute. Dañ lay wan ni kat, ah, suñ sañoon nga tekki, mais boo xaran seen xol, la nga cay fekk mooy ñii kat suñu amoon li leen gënal, da ngay échouer ci sa àdduna, maanaam da ngay lajj, li nga soxla doo ko am mukk, doo tekki mukk ci sa àdduna. It is better to be hated for what you are than to be loved for something you are not. Neen it is better to be hated for what you are, ñu bañ la ci doon gi nga nangoo doon li nga doon, moo gën lan? Moo gën than to be loved for something you are not. Moo gën ñu bëgg la ci loo xamante ni doonoo ko. Maanaam nga nangoo doon li la Yàlla def, nit ñi bañ la ci doon gi nga nangoo doon ki nga doon, moo gën fuuf ngay jéem a doon loo doonul ngir nit ñi bëgg la, wala ñu lay bëggee ci looy bëgg a doon, looy jéem a sàkkoo doon te dëgg-dëgg doonoo ko. Dafa bëgg daal nit ki gëm boppam. People change, love hurts, friends leave, things go wrong, but remember that life goes on. Nee na people change, nit ñi dañuy soppeeku, wax ju wér la. Love hurts, mbëggeel dafay lor, mbëggeel dafay gaañe, lu wér la. Friends leave, xarit itam dañuy jékki-jékki rek dem, wala ñu dem benn par benn. Things go wrong, mbir yi tamit danañ jàdd, maanaam ni nga bëgg mbir yi doxe ni du doxe noonu, dégg nga. But remember, waaye na nga fàttaliku, na nga bàyyi xel ni that ni life goes on, dund gi dafay wéy. Kon lu la mën a dal rek, na nga muñ te comprendre ni jamono noonu lay doxee. Nit ñi dañuy soppeeku, xëy rek soppeeku. Mbëggeel mën na la lor, mën na la wor, mën nga bëgg ko wër te bëgg, yooyu yëpp mën na nekk ci mbëggeel. Xarit itam mën na ñuy dem benn par benn su jamono naqaree. Mbir itam mën nañoo bañ a mel ni nga ko bëggee, waaye nag fàttali ni kon lii mooy àdduna, kon dund gi dafay continuer. Never underestimate the power of stupid people. Loolu mooy lan? Nee na bul doyadil mukk nit ñu kooñ yi, wala ñi nga xam dañuy nekk ñu dofee, bul doyadil mukk seen kàttan. Leçon bi dafa fees dell ak ay xikma, wax yu am solo ci biir, bu ci nekk rek na nga ci toog xalaat. If nobody helps you, su la kenn dimbaliwul, do it alone, defal ko sa bopp. Dégg nga, ma def ko yow kase. Bu fekkee kenn dimbaliwul la, defal ko sa bopp. Àdduna kon bul xaar ndimbalul kenn, saa su ne nekkal ci li la war ngir nga mën a jot ci li nga bëgg, ngir nga mën a sottal dara. Be selfish with your time. A lot of people don't deserve it. Dégg nga, ndeysaan, wax ju yéeme ngoogu. Neen na nga égoïste, na nga siis ci sa temps. Dégg nga, na nga siis ci sa temps, na nga égoïste ci sa temps. Lan moo tax? A lot of people don't deserve it. Lu ëpp ci nit ñi Nit ñu baari yayoowuñ ko, mérité wuñ sa temps. Loolu nag lu mat a xam la, ndax léeg-léeg nit jàpp temps bépp yàq ko ci ñoo xamante ni lijjanti wuñ ko wala yëguñu ko. Kon ku la yëgul, bu mu la yàqal mukk sa temps, parce que yeyoowu ko. What other people think of you is none of your business. What other people think of you, li ñeneen nit ñi di xalaat ci yow, is none of your business, du sa mbir, maanaam sa yoon nekku ci. Nit ñi li ñu xalaat ci yow ñoom la engagé, mais yow sa yoon nekku ci. Kon bul bëgg topp nit ñi, li kii lii la xalaat ci man wala diw la la xalaat ci man. Non, non, dundal sa dund te bu leen lijjanti. Sometimes, léeg-léeg, you need to stop seeing the good in people and start seeing what they show you. Nee na sometimes, léeg-léeg, you need to stop, da nga war a arrêté, da nga soxlawoo bàyyi lan? Seeing, di gis, the good, baax, in people, ci nit ñi, and start seeing what they show you. Nga commencé nag, yaa ngi dégg, nga commencé lan? Di gis li nga xamante ni moom lañ la wan. Kon nit ñi, bul gis nit rek nga jàpp ni dafa baax. Nit daanaka bala nga koo xam dëgg-dëgg mu jëf, loolu la lay bàyyiloo xel, dégg nga. Life is too short to waste time hating anyone. Loolu lu am solo la. Nee na life is too short, dund gi gàtt na lool, gàtt goo xam te ni xaju fi ngay lan? To waste time, nga yàq sa temps, nga yàq waxtu, di sànq temps, di sànq waxtu, hating anyone, di bañ kenn. Dund gi daal gàtt na gàtt goo xamante ni mën nga wax bañ kenn xaju fi. Kon soo bëggee nekk di bañ nit ñi wala ngay nekk di dund ci ak mbañeel ak yooyu, da ngay sànq sa àdduna, sànq sa temps. Don't trust words, trust actions. Wax ju am solo ngoog. Neen don't trust words, bul wóolu baat yi, maa bul wóolu kàddu yi, bul wóolu ay wax. Lan nga war a wóolu? Trust actions, na nga wóolu jëf yi. Ay wax rek daa doyul, parce que wax dafa yomb waaye jëf dafa jafe. Moo tax mu ni la kon booy am kóolute, na nga am kóolute ci jëf yi, parce que am na nit ñu fonk kàddu, am na ñoo xam ne fonk ñu seen kàddu. Kon bul sukkandiku rek ci kàddu, waaye de sukkandiku ci jëf, parce que kat wax dafa yomb lool waaye jëf jafe. Do yourself a favor, defalal sa bopp njekk, defalal sa bopp teraanga. Ci nan? Get rich, amal xaalis, dégg nga. Get rich, amal xaalis, mooy nekkal ku koomal. Life gets easier with money, dund gi dana gën a yombee ak xaalis. Not time, pas temps, wala nga di pas waxtu. Nee na defalal sa bopp teraanga. Naka ngay defalee sa bopp teraanga? Mooy nga jéem a am xaalis, nga jéem a yor loo mën a suturawoo, parce que kat dund gi dana gën a yomb ak xaalis. Soo bëggee dund sans xaalis, dund gu metti ngay dund, dégg nga. Mais nag bum la ci tee ànd ak sa ngor, bum la ci tee ànd ak sa jom, bul jëlloo moomul. Do yourself a favor, get rich. Life gets easier with money, not time. Baneen mu ni time always exposes what you truly mean to someone. Wax ju doy waar a ngoogu. Nee na jamono ci jëmmam, time mooy jamono, waxtu wi, dégg nga. Temps ci jëmmam muy jamono ci jëmmam, always exposes, moo lay tegal, moo lay wan. Kan la lay wan? What you truly mean to someone, fan nga tollu nit ki. Gis nga jamono moom, lu baari jamono koy leeral, waaw, parce que léeg-léeg ngay dund ak nit, jamono ji neex lool, waaw, mu baax lool ci yow, mais jamono di dund, jamono di dem, ngeen di dund ba jamono naqari, da ngay commencé gis ni mu lay bàyyee wala ni mu lay xeebee. Kon jamono ci boppam da lay wan fan nga toll nit ñi, dégg nga, ndeysaan. Time always exposes what you truly mean to someone. Mu ni money isn't everything in life, but it can help you solve a lot of problems.
Money isn't everything in life. Nee na xaalis du mooy lépp ci dund gi. Waaw, xaalis daal du lépp ci dunduk àdduna gi ñu nekk. Waaye nag, but, waaye, it can help you, mën na laa dimbali, solve a lot of problems, nga mën a saafara jafe-jafe yu bari. Xaalis du lépp, waaye de mën na laa dimbali nga saafara jafe-jafe yu bari. No matter how smart, successful and good looking you are, nobody likes arrogance. Humility is everything. Nee na no matter how smart, successful and good looking you are, moo xam noo mën a yewoo, smart nga yewoo, successful noo mën a tekkee fu sa tekki yegg, good looking noo mën a taaroo, noo mën a mel, yaa ngi dégg, nobody likes arrogance. Kenn bëggul maanaam diis wala rëy. Arrogance mooy rëy, dégg nga, yaa xam ne yaa gën a kawe ñëpp wala yaa gën ñëpp. Moo tax ma daan humility is everything. Nee na suufee mooy lépp, woyof mooy lépp. Baneen bi ni choose your friends wisely. Nee na na nga tànn say xarit ci tànn gu ànd ak yewu, maanaam nga bàyyi xel baax say xarit boo leen di tànn. Bul ñëw rek diw daf maa neex nga tànn ko xarit. Lan moo tax? The fastest way to become good, yoon bi gën a gaaw ngir nga nekk ko baax, is to surround yourself with good people, mooy nga wërale sa bopp ak nit ñu baax. Dégg nga, kon nit ki soo bëggee baax, da ngay ànd ak ñu baax, parce que nit ki ki mu àndal rek daanaka la yor jikkoom. Choose your friends wisely. The fastest way to become good is to surround yourself with good people. Kon sooy ànd, del ànd ak ñu baax. Baneen citation ni don't waste your time with explanations. People only hear what they want to hear. Don't waste your time, bul yàq sa temps, with explanations, ak ay leeral. Bu jël sa temps bépp nga bëgg koo def ci leeral ak ay détails. People only hear what they want to hear. Nit ñi liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Kon àdduna léeg-léeg yenn explication yu metti yi, bul ci yàq sa temps, parce que am na ñenn ci nit ñi, du ñëpp, ñoo xam te ni liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Ak loo mën a wax, liñ bëgg a dégg la ñuy dégg. Day mel ni seeni nopp day traduire. Never give up on something you really want. It is difficult to wait, but it's more difficult to regret. Oh, nee na never give up on something you really want. Li nga xam da nga koo bëgg lool, bul ko mas a bàyyi. Never give up, bul ko bàyyi mukk. Never give up on something you really want. Bul bàyyi li nga bëgg lool. It is difficult to wait, xaar de metti na, xaar de jafe na, tar na, but it's more difficult to regret. Waaye itam na nga bàyyi xel ni kat li gën a metti mooy réccu. Kon li nga bëgg na nga ci nekk mu jaral la, parce que dana metti lool ngay xaar dara ngir bëgg mu sotti, waaw, muy yéex a sotti di metti. Waaye itam li gën a metti mooy réccu, nga xam ne kat lii mënatoo cee jot. When you are angry, soo meree, stay silent, na nga noppi, bul wax. Dégg nga, demal benn béréb rek nga dal ni cel, noppi. You're being judged no matter what, so be who you want to be. Nee na you're being judged, noo mën a def ñu àtte la, maanaam nit ñi di la juger daal, yaa ngi dégg, no matter what, so be who you want to be. Kon nekkal ki nga bëgg a doon. Ak koo mën a doon, nit ñi dinañ dal sa kaw, danañ la jéem a juger, danañ wax ci yow luñ xamut. Kon doon ki nga bëgg a doon. You don't have to win every argument. Nee na nekkul ni dangaa war a gañe xuloo bu nekk, coow lu nekk, yaa ngi dégg. Agree to disagree. Nee na na nga ànd ci nangoo bañ a ànd, yaa ngi dégg. Na nga d'accord ci ni na nga d'accord ci bañ a d'accord. Ça veut dire que ni nit ki bul jàpp ni saa boo waxee nit ñi rek da nga leen a war a yey. Déedéet, parce que il faut wuute di am. Soo nangu wuute rek da ngay noppalu. The only person that cares about your hopes and dreams is you. The only person that is going to make them happen is you. Nee na the only person that cares about your hopes, kenn nit ki nga xam ne jënn jëmm ji nga xamante ni mooy lijjanti say bëgg-bëgg, say mébét, and dreams, ak say bëgg-bëgg, li nga xamante ni chaque jour yaa ngi koy bëgg sottal ci sa àdduna, yow la. Amul kenn koo xamante ni moom moo lay lijjanti say bëgg-bëgg wala li nga bëgg doon ëllëg moo la koy def. Non, non. Waaye itam the only person that is going to make them happen is you. Yow rek yaay lijjanti say bëgg-bëgg, waaye yow itam yaa leen mën a sottal, yow rek yaa leen mën a amal. Dégg? Kon daal na nga gën a sukkandiku sa bopp, gën a góorgóorlu te xam ne li nga bëgg a doon ëllëg yaa ko mën a def sa bopp. Forget what hurt you, but never forget what it taught you. Oh, nee na forget what hurt you, fàtteel li nga xamante ni daf laa lor, daf laa gaañ, but never forget, waaye bul fàtte, what it taught you, lim la jàngal. Kon mbir bu dara xewee lu la metti, mën nga fàtte mettit bi, waaye nag bul fàtte leçon ba nga ci jëlee, parce que nit ki lu ko dal ci àddunaam rek am na lu mu koy jàngal. Kon nag bul topp mettit wa rek, waaye fàtteel mettit wi ndax day gën a dagg sa xol, waaye bul fàtte leçon bi, leçon bi nga ci jëlee. Your direction is more important than your speed. Nee na sa direction, fi nga xam te ni fi nga jëm, sa jubluwaay, yaa ngi dégg, is more important, moo ëpp solo, than your speed, sa gaawaay, sa xel, sa vitesse. Kon maanaam gaaw ba dee te xamoo fi nga jëm amut solo. Waaw, oto boo xam dañ naa dafa gaaw mi xamut fan la jëm, oto bi yéex te xam fi mu jëm moo koy gën a gaaw a yegg. Kon àdduna da ngay xam lan mooy sa bëgg-bëgg ak fan nga bëgg a yegg, yaa ngi dégg? Mais doo jël rek di def rek di dem, dégg? Kon nit dafay am ay bëgg-bëggam, am fu mu tracé ni kat fii laa bëgg a jaar. Te bu fekkee da nga bëgg a dem Dakar, nga xam ni Dakar nga bëgg a dem, mais sa oto lu mu gaaw gaaw te Dakar nga bëgg a dem, mais xamoo ni Dakar nga bëgg a dem, sa essence mujj jeex rek, mais mën nga bañ a yegg Dakar. Mais ki nga xam te ni otoom dafa yéex ba mel ni mbott sax, mu xam ne Dakar la bëgg a yegg, mu jël yoonu Dakar rek, muy gën a gaaw a yegg. Don't overshare, bul partager ba mu ëpp. Mooy loo xam rek nga jël partage sa àdduna sëpp, nga jël ko partager ak nit ñi. Loo xam rek wax nit ñi, loola dal nga wax nit ñi. Privacy is power. Nee na li nga xam te ni mooy dund gi ngay dund, muy dund personnel, li nga xam te ni dafa nekk mbiru privé, yaa ngi dégg, privé ci jëmmam dafa nekk lan? Dafa nekk pouvoir, dafa nekk doole. Day nit ki bu xamee sa lépp, mu lor la day yomb, mu yàq sa àdduna day yomb, mu not la day yomb. Mais nit ki bu xamee lu néew ci yow, pour mu jekku la du yomb, rawati noon bi. Not everyone will like you, that's life. Du ñëpp ñoo lay bëgg, loolu mooy àdduna. That's life mooy loolu mooy àdduna. Gis nga àdduna bi mënoo wax ba ñëpp bëgg la. Soo yaakaaree ne ñëpp dañ laa war a bëgg, boobu nga nar a sonn. Kon loolu il faut nga nangu ko. Be kind, baaxal, but don't let people use you. Waaye bul bàyyi nit ñi ñu lay utiliser, dégg? Baaxal, mais bul bàyyi nit ñu lay manipuler, di jaar sa kaw di jàll mukk. Wax jooju itam wax ju mat a bàyyi xel la. Man nga baaxee nu nekk, mais bul may kenn mu lay fowee. Kaay làkk anglais, lii moo nekkoon sunu leçon. Mais nag gars yi, balaa may jeexal vidéo bi, bëgg na xam ku nekk ci yéen ban citation moo ko dàqal. Ku ci nekk da koy bind ci commentaire yi. Man nag citation bii moo ma dàqal: "Don't overshare, privacy is power." Muy bul di partager, bul di def loo xam rek wax ci sa bopp, ndax privé pouvoir la. Man citation boobu moo ma dàqal. Mais yow mi nga xamante ni gan nga ci kër gi, da ngay soog a gis chaîne bi, ñu ngi lay dalal lu bare bari. Aussi di la fàttali rek nga abonné, di la xamal ni tam fii dañuy jàngale anglais yu leer naññ, incha Allah rabbi, ci wolof. Mais bul fàttee ba ci cloche bi, ndax mooy tax bépp vidéo buñ dugal rek automatiquement nga jot ci, doo nekk ci YouTube bi di wër. Waaye ñu leen di fàttali ñi nga xam dañoo bëgg a def cours en ligne, incha Allah rabbi, ku ñu yónnee message ci numéro bii rek, incha Allah nañ la leeral naka la njàng mi di doxee. Mooy 75 634 34 98, mooy suñu numéro WhatsApp, 75 634 34 98.